Aja yéen ñiy wéy di ñu topp ba tey, ñu ngi fii ci anniversaire actrice bu mag boobu di Nabou Leye. Tey nag ñu fekk fi koo xam ne kenn du ko présenté Sénégal, muy Diango. Diango, actuellement yow boo nuyoo ñi lay seetaan pare, looy def nii?
Waaw, damay ànd ak góor Yàlla yi ci seegum café gi rek. Waaw, ci loolu rek lañ nekk pour l'instant nii, di xool fu mu toll. Waaw.
Ñu fekk la fii tey, kon dañ lay laaj sa diggante ak Nabou Leye lan la?
Waaw, Nabou Leye moom sama nit la, sama nit la, sama xarit la. Yàlla moo ñu boole, ñu bokk projet di ci liggéey, mais ci biir projet bi Yàlla daf ñu dénkaat leneen. Yàlla daf ñu boole Serigne Saliou, Yàlla boole ñu man ak moom, ku nekk bëgg ndeyam, bëgg waajuram. Donc loolu moom moo gën a dëgëral suñu diggante. Waaw, macha Allah.
Serigne Saliou moomu nga wax, foofu laay taxaw, parce que Serigne Saliou gis nañ ne jamono jii moom ndaw ñi nga xam ne ñoo nekk ci yoon ñëpp, ndaw ñooñu Serigne Saliou la ñuy bëggee.
Waaw, loolu am na, loolu waajuram moom moo ko jagleel, ndax moom waajuram moo defar mag ñi, mais moom moo defar ndaw ñi, te ñun dañoo bokk ci ndaw ñi mu defar. Waaw, loolu jagleel la, loolu Yàlla moo ko jagleel, moo tax ñëpp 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 wékk ko. Waaw, noonu rek la demee.
Kon daal la mu doon wax ne na Serigne Touba defoon ca mag ña, moom laay def ci ndaw ñi daal, mooy firndew.
Loolu am, loolu la tàmbali, te liggéey bi mat na sëkk. Mu ngi koy matal bu baax a baax a baax a baax. Ah, ñun boog ñun moom lañ jox suñu bopp. Waaw, ñun moom lañ jox suñu bopp.
Ci Diango ci boppam la laay ñëw tey. Ñu gis la yow Baye Fall ma bi nga nekk tey ci benn projet boo xam ne Diango tey fu mu génn ci Sénégal ñëpp xam nañ ko, waaye Diango yor jukkay Baye Fall ji ba tey, foo ko fekk ni mu mel lay mel, parce que keroog fekkoon nañ la Arco Guédiawaye, tey ñu fekkaat la fi, mais même personne bi ngay gis.
Waaw, noonu rek lay demee. Xam nga Diango moom yëfu jàmbur la, ñun moomuñu ko. Ñun lii lañ moom, lii mooy suñu nature. Leen nag yëfu jàmbur la, dañu ko jox rek, ñu doon ci liggéey, pare nañ ci, delloo nañ ko. Léegi ñu ngi ci suñu bopp, bu leneen ñëwaatee rek ñu jëlaat ko liggéey ci, buñ paree delloowaat ko. Waaw.
Projet boobu ngeen nekkoon moom, naka la demee?
Waaw, projet boobu comme ni mu demee rek, gars yi gis ñu, sentir ñu pour ñu liggéey ko, ñu ñëw liggéey loolu, gis ne war nañ. Waaw, yaakaar naa ñu jël. Waaw, moom mooy Emprise, yaakaar naa moom la àdduna bi yëpp di bàyyi xel. Noonu la demee.
Voilà, mais ñu wax tey sa doomu ndey muy Nabou Leye ki ñu tax a ñëw fii, mu jógee fu sori, parce que gisoon nañ ko série Dikkoon ay jamono, waaye ba Dikkoon jeexee ba tey Nabou Leye mi ngi woon ci fecc bi. Ñu jékki-jékki gisaat ko ci série bi, moom it mu doon benn yaay Fall. Tey ñu fekk la fii ci këram, yan jikko yow nga xam ci Nabou Leye tey ba tax nga jàpp?
Jikko yu baax yi mu yor moo tax ma ñëw fi, ndax man Yàlla nattu na ma, xaw ma dara, aw ma dara, munu ma dara, mais demaluma ñëpp. Yàlla nattoo na ma ko, mais moom ni mu mel ak ni ko Yàlla bindee ak dal gi mu am ak taalibe gi nekk ci moom, looloo tax ma ñeme ko. Loolu moo tax ma ñëw sëgg fii nii, nekkal ko ci café gi. Fekkoon fi ñeneen ñëw nag jàpp ci rek, jàpp ci rek. Amaana am na ñu ma fi jiitu, mais dañ fee ñëw jàpp. Mais Nabou Leye dafa nekk nit ku baax, nit ku am dal, nit ku am taalibe. Li tax ma fonk ko, wax naa ko sànq, dafa bëgg woy juram, te man loolu laa, loolu natt boobu laa am. Nit su bëggee woy juram rek, danga may moom, danga may diriger, parce que man loolu rek laa xam sama àdduna, woy jur moom rek laa am. Te moom macha Allah, Yàlla may na ko lool. Donc dañ koy ñaanal fi mu jëm, xam na ko moom. Dañuy ñaan Yàlla mu mottalil ko yoon bi, yaatalal ko yoon bi, leeralal ko ba fi mu bëgg a dem mu yegg fa ak jàmm ak salaam.
Macha Allah, lan mooy tey secret wu banlieue bi? Parce que bu njëkk soo doon wax banlieue, ñun waa banlieue ñëpp ñi ay agresseur la ñu jàppe woon, ñeneen ñi leneen, mais tey procès yi gën a mag ci Sénégal ak ci fànn yëpp nag, tey waa banlieue ñooy percé ba ci cinéma bi.
Waaw, banlieue moom li leen xëy na nag du ñàkk nit foo mën a nekk di nga dégg wax li ngay dégg motivation la, moo xam dañ lay wax, moo xam dañ lay wax sàcc nga, moo xam la mën a ji baax na, mais nit ki en âme et conscience di nekk ci boppam, fi mu war a dem xam na ko, na fexe mu dem foofu. Banlieue la dëkk ak dëkkul banlieue, loolu am importance mooy nit ki na gëm boppam. Soo gëmee sa bopp, fi nga dëkk dootul am njëriñ, mais yow en personne waaye am njëriñ. Boo amee njëriñ après fi nga dëkk day ñëw daal di ubbeeku, macha
Lan mooy secret wu ñu mel ne ñoom Diango, ñoom Nabou Leye, nga xam ne yoon bi mett na, sori na, te xale yu ndaw yi ñu ngi seen ginnaaw di ñëw? Lan ngeen di pare pour yéen xale yu ndaw yi nekk si ginnaaw?
Waaw, man moom bu ma amee lenn loo xam ne nii moom mooy secret bi, lu mu mën a wax muy liggéey, parce que ñun ay artistes comédien lañ. Nabou Leye danseuse la, Yàlla jagleel na ko te da koy jàng chaque jour. Bu xëyee mu ngi dem liggéey, mu ngi dem jàngi. Man artiste comédien la, saa yu ma xëyee maa ngi dem jàngi pour yokk sama xam-xam. Performance boobu noonu moom la ñuy sant ñëpp, ku ci nekk ak ku ci bëgg a nekk, jàng jàng rek lañ koy sant. Man boog amul lenn lu ma mën a jox nit lu jàng, parce que man ci laa nekk, damay jàng, élève laa.
En plus liggéey bi metti woon.
Waaw, metti woon na trop ci fànn yëpp, ndax boo bëggee bégal doomu aadama, foo jaar li ngay def mu metti ci yow, ndax bégal nit dafa xaw a metti. Moo tax soo ko bëggee def, foo jaar dafay metti. Mais nag lu muy metti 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 yëpp du ñu ko yëg, ndax ñi ñu koy jox dañ koy nangu, muy doomu aadama yi, muy téléspectateurs yi. Donc li ñu leen di jox ni ñu koy jëlee, moo tax coono bi duñ ko yëg. Donc liggéey nañ ko ci jàmm ak salaam.
Yàlla dimbali nañu bañ terminer première saison bi. Dañuy sant Yàlla tey xaar la leneen ñëw, incha Allah.
Jàngo am na idole ci aar?
Waaw, am naa idole. Sama idole Ibrahima Mbaye Thié la. Donc malgré nag am na ñu ma yaatal, ñu ma dugal ci Mama Aminata Mbaye mi ngi fii Pikine. Kooku man lu ma doon tey ci aar, xam nga lu ma doon ci aar tey, ginnaaw Yàlla jëmmam la. Moom suñu président Papa Mbaye, président Arcos bu Dakar, moo nekk aussi président Arcos national. Donc ñooñu noonu aw ma seen fay, aw ma seen fay, franchement parler, wala xool dëgg la.
Jàngo, looy tàggoo tey ñi lay seetaan?
Li may tàggoo mooy ñaanal Sénégal yëpp kooru jàmm, ñaan jàmm ji nga xam ne nii moom la ñuy dund nii, Yàlla ko Yàlla gën a yokk, di ñaan mu gën a saawaan, gën a baawaan. Koor gi nii, lépp loo xam ne ñu ngi koy mébét mu jafe woon ñu lool ci réew mi, Yàlla na Yàlla def ci kooru ren bi mu gën a ibbeeku, ñu gën a am jàmm, gën a am tawféex, koppar gi gën a bari, waaw, mu gën a yaatu daal, mu gën a yaatu.
Macha Allah.
Jaajëf.
Acca, xaaral ma jël soxna si nga xam te dama kaa bett ak nii mu mel naturel bi. Lii laa soxla, jarul ngay daw, lii laa soxla. Ci loo nekk?
Maa ngi ci jàmm.
Yaa ngi jàmm, noo tudd?
Fatou.
Fatou, yow nan lanu Nabou Leye nga?
Belle-sœur am laa.
Belle-sœur am nga.
Waaw.
Tey nan ngay dundee anniversaire am?
Yii anniversaire moom neex na trop. Lekk yi bari na, naan yi bari na, te ñëpp a ngi ci waañ bi.
Yow lan nga pare pour moom?
Lu ma pare pour moom?
Pour Nabou Leye, waaw.
Xanaa attends.
Ah, France naa nga. Di nga wax olof par force.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Lan nga pare pour jox ko Nabou Leye tey ci anniversaire?
Yii baatareel ko.
Nan ngay
Mën na baatare trop.
Baatare tubaab.
Tubaab bi nan la ñuy baatare?
Ah, ni ñuy baataree. Loolu secret la.
Waaw, mais danga ma koy won.
Ah, def nii.
Nee na baatare tubaab lay baatare. Aja, moom ñi ngi ko fekk muy defar ginaar. Ngay defar nii wala yow?
Ginaar laay defar, ginaar.
Kon yow yaa nekk ci waañ?
Waaw, gis nga loolu.
Kon de anniversaire bi commencé naa ala daw.
Waaw, mu ngi neex. Waaw.
Lanu Nabou Leye nga yow?
Man Nabou rakkam laa. Waaw. Depuis ginnaaw raay la ma ne ñu nag moom ba fii nii. Yaay moo ñu yar, ñoo ñu jàngal togg. Nabou xamul ñu bàyyiwu ñuy dox, bàyyi ñu ñuy wër. Te fu ñu neex lañ koy woo, heure bu ñu neex lañ koy woo. Man démb laa fi ñëw, moo ma ko wan, muy mag ju baax, mag ju riis. Sama anniversaire lu daaw ti ci 100 000 la ma may, barki Serigne Touba Mbacke. Damaa woor, li may wax bu dul dëgg, Yàlla bu ma fekk ndog ngoon. Bi ma Nabou lay joxee tisi bi damaa tiit, te bokkuñu dara lu dul dëkkandoo bu yàgg rek. Mu bëgg ma, def ma comme ku mu bokkal nday ak baay. Kon li mu bëgg si bisam bi, Yàlla na ko Yàlla may. Yàlla na heure bii balaa heure bii déwoon, Yàlla na ko fekk ci biir néegu sëyam, mu toog di sëy di ko fa feetee. Nabou li mu bëgg moo ko xam, Yàlla na ko suñ borom defal. Nabou bëgg na yaa Penda, yërëm na yaa Penda. Nabou bëgg na ñëpp. Ku dugg si kër gi rek Nabou nga fi fekk. Barki Serigne Touba Mbacke. Nabou waxul, xamul kii la bokkal, xamul bokkalu kii, ñëpp la yemale. Kon li mu bëgg moo ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal. Li mu namm ci aar bi nag bari na, Yàlla na ko suñu borom eggale ba ko mu eggale ba si kanam ak kanam.
Kon daal Nabou Leye bokkul ci artiste siiw rek daal di fuuy.
Déggoo ma, su ko neexoon mu fuuy dem jëli appartement, waaye ñun fi ñu dëkk dañoo doy sëkk ak barke. Barke Serigne Touba Mbacke, yor na lu mu ko jëlee, yor na lu mu ko defee, mais barke Serigne Touba Mbacke, loo wax mu ne bëgguma sori sama yaay. Barke Serigne Touba Mbacke, kon Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Nabou ci kaw ca kanam rek.
Waaw, Jàngoo wax nañu léegi ne bëgg yaayam moo tax mu bëgg ko.
Waa jàngo moom daf maa neex moom, wax dëgg fa Yàlla. Loolu rek laay wax si moom, te nee naa ko doo siggi xool nit. Bu doon ni nga gisee ci film bi noonu nga mel, dina doy waar, waaye gis nga ko, du siggi sax xool doomu aadama. Kon Yàlla na Yàlla def jàmm. Yéen ñi fi ñëwit, Yàlla nañ koy teewee ay déwéni déwéni déwén, ngeen koy fekkee. Barke Serigne Touba Mbacke, ñu bàyyi ba si kanam nag ba.
Yaa ngi wax lu am solo, nga ne Nabou yéen a bokk lan?
Ñoo bokk yaay, waaye rëccuwuñu luñ doon bokkeek moom. Xam nga nit di nga bokk ak moom ba pare rëccu loo doon bokkeek moom. Fu ñu ko tuddee nga rus, waaye fu ñu ko tuddee da ngay siggi, ndax am fullaam, di jigéen ju jàmbaare nag, di jigéen bu mën góor. Ndax moom ni mu toogee, am na góor ñoo xam ne toogee wuñu ko. Bu toogoon naan su ma doon góor, bu doonoon góor du def dara, waaye macha Allah, muy lingeer nag, di doom ju baax, doom ju bëgg ay waajuram, doom ju fonk ay waajuram. Mësta sori sama yaay ji di yaa Penda. Yaa Penda ak sama yaay ñoo bokk yaay, waaye nag bu fu ñu xàccee mu xàcc ak ñun, fu ñu dóoree mu dóor ak ñun. Xeebuñu, tàyyiwul ci suñu bis. Bu ñu amee bis day ñëw taxaw ba mu rafet. Barki démb lañ ma ngénte fii jàmm gën, daa ñëw xolal indi kopparam ba mu bëri. Xaarul sama jëkkër def de, moom moo ñëw di def. Barki yonent bi, sañ sel ma ba ma mel ni panaal, defar ma ba ku ma gis di ma jaawaleeg rabu dex. Te bu ko neexoon mu ne ah siiw naa, naa xeeb samay rakk, waaye defu ko.
Balaa muy def dara dina diisoog ñun ba pare, surtout man mii. Balaa muy def dina mën a jatu nangam ak nangam. Bu ko neexoon mu xeeb ma, bu ko neexoon mu egg ci fi succès am egg. Am na ñoo xam ne eggaguñu foofu te dañoo fuuy.
Waaye parce que man fi may ñëw mooy Nabou fi succès am àgg tey, xale yu jigéen yu bëri bu fi seen succès àggee dañoo dem loué ji appartement dëkk fa.
Waaye def ko de, fii de la ne ak ñun. Barki yonent bi, bu ñu xëyee ñooy ràcc fii di ndékki, di def ba mu baax. Bu ñu defee mburoog ton mu def mburoog ton. Bu ko neexoon bu ñu defee mburoog ton mu jënd ay ginaaram rangale fee, waaye déedéet, solul bàyyi ñu, lekkul bàyyi ñu, naanul bàyyi ñu. Diw Nabong ceeg ñun, jaaro bu baax Nabong ceeg ñun, mbubb mu baax Nabong ceeg ñun, namuñu dara. Ba ci lii ma sol Nabou la, lii ma def Nabou la. Kon kooku seetaanul ay raqam. Bu ñu seetaanoon ñu ñuy joxoñ ci mbedd mi, waaye déedéet, lu baax lu mu gis ñun la koy indil, lekk gu baax bu mu gis ci ñun suñu biir yi la jekk. Namuñu dara ndax Nabou, Yàlla na ko Yàlla yokk. Li mu bëgg ci aar bi moo ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal, Yàlla na ko Sëriñ Fàllu teral ba àdduna xam ni teral na ko, ndax nag yaay Fall la nag. Yaay.
Dégg naa moom bëgg Serigne Saliou mooy secret.
Barke yonent bi, bëgg na ko, bëgg lépp lu xeetoog Ahmadul Xadim. Moom dafa jël njabootu Ahmadul Xadim gi bootu ci seen ginnaaw, waaye nag nii la mën a mel, ndax kan mooy sa yaay? Yaa Penda. Kan mooy sa yaay? Yaa Penda rek doy na misaal. Jigéen bu mën a muñ, jigéen bu jàmbaare, boot njabootam, boot njabootu keneen.
Yaay booy, yaay booy, siyaar naa la.
Delloo ziyaara.
Tur bi nan la?
Mama Fan Ndiaye.
Mama Fan Ndiaye, yow lanu Nabou Leye?
Man yaayu Nabou Leye laa. Maa yaayam ñoo bokk ndey. Nabou Leye doon doom ju baax, doom ju bëgg ndeyam, doom joo xamante ne bii ne rëyul réewul, te mënoon naa rëy réew, ndax wax dëgg Yàlla ay moroom ñoo fi nekk te lu tojuñu fenn, meluñu nenn, mais macha Allah, xam nga ñu defa xeeb nag ba banlieue bi nag di dem ca ña nga Almadi, ña nga Nord Foire, ña nga xeet gu demee noonu. Waaye sama doom ji loolu dabu ko, moom dafa ne suppura naa toog fii rek. Bu ñu sombee ñu nag moom, bu ñu ruyee ñu nag moom, bu ñu amee ginaar ñu nag moom, lu mu am nag andi. Naboo ngi ci ñu nag ginaar yi, mu ngi ci ñu nag dibi yi, ñu ngi ci nag yu neex yooyu, yu xeet yu neex yooyu nag ba fa tubaarikàlla, waaw.
Mais yéen daa mel ne dibi yi leen Nabou di jox ak yooyu moo tax ngeen di.
Ñu doom yal na ko Yàlla fal ca, dafa bari jom, dafa bari jom. Xoolal, liggéey moo koy guddooloo ci àll ba, su liggéeyulee moo ñuy jëkk a tëdd. Yàlla naka ma tiim Nabou de, bu liggéeyuwulee moo ñuy jëkk a tëdd. Waaw, taxawaajiwul, doxul ba yàqu, waxul ba yàqu, ñàkkul fayda, wayadiwul, ku am personnalité. Waaw, te bu ko neexoon wax dëgg Yàlla nag mu doxee neneen nag, waaye defut loolu.
Mais dégg naa nag daa bëri problème de.
Sama doom yal na ko Yàlla lafal cat. Xam na la boo baaxee am fulla, da ngay am looy bañ, da ngay bañ lu bon di bëgg lu baax. Looloo ko dal nag, dafa bañ lu bon di bëgg lu baax. Looloo dal Nabou Leye. Ma di ko ñaanal nag Yàlla li mu mën ren ji bu déwénee Yàlla na mën lu ko ëpp. Anniversaire am ak bu yaayam une semaine la, mais même bu yaayam ñëwee nii la koy defal. Buy anniversaire bi fi yaayam da nga fa yaayam dafa jógee Umra wala mu jógee Màkka bañ koy ganale fii yëpp day fees, su ne la koy defal. Waaw, ba daaw meuble yaayam yee moo koy wàcceel, wër na Rasulullaay.
Mais da koy seetaan ci télé bi.
Ah, muy sama doom, may nekk yaayam ne ci aar bi di ko seetaan, ah, bëgg ko nag lool nag, di ko seetaan muy def lu mu tegu ci.
Kon yow mère artiste nga.
Ah, loolu da xanaa mooy ndax géej gi am na ndox.
Na woo leen gën a toj de, yéen tojoo leen fenn.
Ñun ca jamonoy birig ga Yàlla ñu woon ba tey jii. Waaw, waaye tey jii nag macha Allah sama doom dafa na bëm rek tas dëkk bi. Waaw, ñu ne ay yàgg nañ ci nag, ñuy raam rek nag di géeju gaaja noonu rek nag. Waaw, waaye sama doom jom yal na ko Yàlla fal cat.
Du fecc mi ci yow la ko Nabou jëlee.
Déet, man moom fecc, man moom aar bi rek laay def, man damay théâtre, waaw.
Ah, moom moo joué góor gi.
Xanaa yow waa en plus nag, ah, yàgg na de ca ami kolle gu yàgg gaa yàgg. Ca birig ya laa doon théâtre.
Ca kese di fëgg dugal.
Mu ngi noonu nag, waaw. Waaye sama doom ji moom wóor na sëñ Fallou Mbacke, booy wax ci moom fii ba suba doo pare. Sama xol.
Yaay booy, ziar naa la.
Waaw, ça va sëñ bi, na nga def?
Lan laa la fekk ngay def nii?
Defal ndogu rek, sama yaay ji moo koy defal fii rek, dëgg Yàlla. Chaque jour sangoom dafa ko ci koor gi. Di ñaan Yàlla na mu fekk ko ay ati at ci kàttanu Yàlla. Ndax dëgg Yàlla yaay ju baax la, yaay ju xamante ni macha Allah ñëpp la bëgg. Yal na ko fi Yàlla bàyyi 120, ndax moom li muy def da koy def rek ngir jox jaamu Yàlla yi rek, def ko ngir dara.
Te bis bu nekk la koy def ci koor?
Bis su set ci ngoon da koy def nii di jox nit ñi jaamu Yàlla yi. Waaw. Sunu yaay yaa ngi ni Aram Dem ba ak ñoom Mari Diop, yaa sunu jabar ak sunu mpaañ ji Amina Seck, macha Allah daal, dëgg Yàlla, waaw.
Yàlla na Yàlla mottali lépp. Yaay booy, siyaar naa la.
Waaw, delloo ziar.
Non, yaay booy, def lu baax, xoolal yaay booy.
Waaw, dañuy defar fi ay ndogu rek.
Waaw, nga ne da ngay defar ay ndogu chaque jour ci weeru koor.
Chaque jour ci weer wi.
Sun benn sër moo koy defal Caara Mbay, ñu koy joxe rek te Yàlla tax. Ñu nekk ci koñ bi nag, dëkk bu rafet, waa koñ bi baax, ñëpp baax. Bàyyi booy sama dooma ngi bopp la jéer yi. Dañuy defar rek te Yàlla tax. Nabou Leye nekk nit ku baax, waaye ñun chaque jour lii la ñuy def.
Li ngeen di def tey nag mu tombeek anniversaire Nabou Leye tamit, mu nekk seen dëkkandoo.
Doon sun doom, doon sunu xarit. Waaw, ñu koy ñaan Yàlla mu feete ko déwén yu bari.
Mais moom dégg naa da leen romb yéen maire yi sax du leen faale.
Loolu amul, waxuñu la lool de.
Mais moom ko.
Nabou Leye bu ñu rombee xeet teraanga bu ne la ñuy defal. Barke Seexul Xaddim, bu amee gan sax na ko ñëwal sunu yaay, Yàlla rek moo ma tax a wax.
Dégg naa dafa bëgg yaayam, moo tax mu bëgg la.
Bëgg yaayam, di samp ay chambre à coucher, lu ne lay defal yaayam. Merci.
Yaay booy, yaay booy, siyaar naa la.
Delloo ziar.
Tur bi nan la?
Amina Seck.
Yaay booy, nga ne ma loo may wax ci Nabou Leye?
Ah, xanaa nag may njëkk a wax ci sama njëkke lii aji caara mbay. Ñu nekk ci koñ bu muy defar ndogu di ko jox xale yi. Jóob Ali Ngoone njuga ma ca njarek sala xari Ngoone, Yàlla na ko yomb. Ndogu li bu heure bee mu defar ko, bu heure ndogu jotee ñëpp la ciy jox. Kenn defaratul ndogu sa kër ndax moom jóoba ji ba Yàlla na ko lépp yomb ci barke Serigne Touba. Nabou Leye nag dañoo dëkk ak moom. Ñu nekk ay géwél. Muy xale bu baax, bu am yëg, bu am yar. Fii la sama borom kër génn di dem, mu fekk ko fi mu taxaw, mu jël taxi dugal ko ci, muy wàcc mu fay taxi bi. Loolu yëg la. Fonk yaayam moo tax ñun ñu fonk ko. Bu fonk loon yaayam du ko fonk, duñ ko fonk. Dafa fonk yaayam, wàcceel ko chambre à coucher bu rafet, yaayam ñëw wooñu, ñu kontaan ci am ci xol bu sedd, ndax doom day teral ndeyam. Di jëndal yaayam ay jasneer di ko jox yaayam. Suñu daayira Maam Jaara bii ñu yor day ñëw di ci def ñaqam. Yaayam ci la bokk, ñu bokkoo yaayam di ànd dem Poroxaan, day ñëw dindi xaalis def ci, di nattal yaayam, di dindi ñaqam di ci def. Nit ku baax la, ku am yëg. Ñi ngi koy ñaanal nag, fonk gi mu fonk ndeyam, Yàlla na ko Yàlla yokk ba mu ko yóbbu màkk ci barke Seydina Mohamed. Ñun
Man li may wax ci moom mooy fi mu toll ci aar, xale yu jigéen yu bëri bu ñu fa tolloo dañuy tuxu dem uti appartement, moom ba tey fii la dëkk.
Ba tey wax dëgg Yàlla mi ngi dëkk ak yaayam. Di ñu yëg, di ñu respecté, xam ne ñun ñooy ay ndeyam. Ba tey ni mu fi wàcce woon dëkk ci koñ bi ba tey changé wul, soppeekuwul nag. Xale yu góor yi buñ dee café bu leen rombee dindi xaalisam jox leen kaf ak nit ñi, jàmm la am ak ñëpp nag. Amu fekk kenn xar ma Yàlla comme yaayam rek tabarkàlla. Dañuy man ñun de ay géwél lañu, waaye lu ne la ñuy defal. Xam nga géwél dafa bëgg xaalis, waaye dañuy may xaalis fu ñu toll nag. Wax dëgg Yàlla bu xewlee dinu teral. Yàlla na Yàlla yokk tarangam ci barke Seydina Mohamed. Di ñaanal yaayam Penda Camara mi ñu bokkal daayira Maam Jaara, Yàlla na ko Yàlla saafara, Yàlla yokk ko ci barke Seydina Mohamed.
Amiin yaa rabbal alamin.
Artiste la, parce que boo nekkee artiste, je pense que tey bu ñu la joxee benn rôle war nga ko mën a incarner. Donc su ma nee artiste la mooy tënk naa lépp, tënk naa lépp. Ak lan nga wax?
Ni nga fexe ba nekk ci po kii bi nga jox, personnage bi nga jox, ni nga def ba.
Non, musuma jàng, musuma jàng métier bi, musuma ko jàng. C'est vrai que jaar naa ci animation, am naa fu ma jaaroon ci ay télé yoo xamante ni jaar naa fa, mais sama biir kër, sama famille ñëpp ay artistes lañ. Sama yaay styliste la, am naa ñaari frère yoo xamante ni dañuy way, kenn ki freestyle la tudd, ñoo bokk ndey ak baay, day way. Am naa beneen frère, Xaadim la tudd, mais xaatu def lañ ko gën a xamee. Sama kër am na studio de musique plus de 15 ans, donc ci milieu boobu noonu laay évoluer. Donc xëy na ci dara bi la nekk.
Mais depuis nga jël turu Pape Demba incarné ko ci sa bopp, est-ce que sa vie yomb na comme ni mu yomb woon avant?
Non, du bokk. Papa Demba dafa doy waar.
Dafa yambar.
Papa Demba dafa yambar, dafa saay-saay, dafa faux, dafa, tu vois. Mais du bokk parce que tey ñi ma xamoon ak tey ñi ma xam wute na. Tey àdduna ñoo may woo fu ne, damay jot ay message, damay jot ay appel. Boo génn ci mbedd bi ñu ni Papa Demba mi ngi nii. Donc mënul bokk ak laxaat fam bi doon dox démb ci mbedd bi.
Ba sànq ñu ngi interroger Jàngo, mu wax ni moom benn maire mës na ko mbécc rame. Est-ce que yow loolu mës na la dal aussi?
Non, Jàngo moom bu ñu ko mbéjee war nañ ko mbéj.
Ndax la?
Parce que dafa sonal Papa Demba quoi. Jàngo wuyu la quoi.
Pape Demba moo dugg ci vie wu pa
Non, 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 Jàngo moom dafa sonal Papa Demba. Su ko gars yi mbéjee war nañ ko mbéj. Mais Papa Demba moom il est bien. Non, non, mosuma dund loolu. Lu dul bàyyil jaari demal ci sukay, bàyyil sukay demal ci jaari. Sénégalais kenn xamul lu ñu bëgg.
Mais yow tamit xamoo li nga bëgg de.
Waaw, loolu la nag, man xawma lu ma bëgg, loolu moom nangu naa ko.
Depuis démb ñu gis ay affiches yuy daw, artistes yi nga xam ne ñoo nekk Marodi, ñu nekk FN Pro, Yes Dakar, ñu gis ne da ngeen di def benn journée de 27 000 pour dimbali prisonniers yi nga xam ne ñoo nekk fële camp pénal.
Social. Camp pénal, waaw. Waaw, loolu dañoo nekk ci benn groupe boo xamante ni acteur u Sénégal yëpp ci lañ nekk. Ñu gis ni tey am na loo xamante ni peuple bi jox nañu ko, ñun tamit am na loo xamante ni war na lañ ko delloo. Te Booy dimbali nit, da ngay dimbali ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko yeyoo. Te ñi féete, ñi nga xamante ni caabi daf leen féete ginnaaw, jàpp naa ni mënuluñu seen bopp dara. Tey kuy dimbali war nga leen mën a gestu. Moo tax tey ñu xool suñu biir waxtaan ne nañu def ay dons. Ñëpp nag lañ ci woo, bàyyuñ ci kenn, xeebuñu dara. Ku am sa saabu indil, ku am sa yére indil, ku am coton pour jigéen ñi indil, xeebuñu dara. Ku am sa 100 francs sax dugal ko, bu ko defee ñu mën a jàppale suñuy jigéen ñi nekk ci prison bi ak sunu frères yi nga xamante ne ñu ngi nekk ci prison yi. Donc loolu moo tax ñu jëkkati campagne boobu, bëgg le 27 ñu ñëpp ñu ànd ci daal di jàppale sunu frères et sœurs yi, incha Allah.
Pape Demba, rôle bi nga xam moom ngay porté ci Emprise. Loolu Pape Demba la wala dafa nekk loo xamante ni maanaam rôle la rek? Parce que am na si ñoo xamante ni en général bu ñu leen di jox rôle, dafay fekk ni rôle day méngoo ak ñoom, mais am na si ñoo xamante ni rôle bi ñu leen di jox du nekk ñoom. Ma bëgg a xam ba xam Pape Demba ni mu yambaree ci film bi noonu la mel naturellement wala déet.
Waaw, rôle nag des fois ñu jox la benn personnage, mu am loo xamante ni dafay nekk ci yow, parce que du nekk lépp, du nekk lépp, mais li tax muy yomb, peut-être que am na benn affaire bu ndaw boo xamante ni même bu nekkee benn 5 % wala benn 10 %, loolu day nekk ci yow quoi. Mooy tax yow après di nga mën a développer rôle bi quoi, personnage bi. Donc loolu mën Papa Demba dafa yaru. Tey ku xool Laxaat Femme di nga xam ne Laxaat Femme dafa yaru. Jaayuma sama bopp, mais dama yaru. Donc boo xoolee Papa Demba dafa yaru, xamul dara. Comme ni nga ko waxee, tapette la, mais du tapette parce que xamul, dañ ko yar. Musul génn, musul foowi sax, musul dem football ci mbedd bi. Donc kooku bu xëyee benn jour rek génn ci mbedd bi, commencé dugg biir banlieue, xamul nu mu demee. Est-ce que comprendre nga? Tasanteeg benn jàngo, forcément day tiit parce que xamul loolu.
Mais naturellement da nga bëgg lëmbal ak ay fer ak yooyu noonu wala?
Non, kooku du Laxaat. Kooku Papa Demba la.
Gis naa ne même sa defante bi ci film bi, yaag jàngo da ngeen koy dund nii même bu film amul, parce que sànq bi ngay droité maa ngi koy dégg mu lay sànni ay boobu.
Waaw.
Mu lay naan xoolee ñi ngi jeex.
Waaw, sama gaañ la. Xam nga man ak moom dañoo tase ci ay projet lu bokkul ak Emprise, parce que ñu bëri xam nga acteurs yi moom dañuy taxawaalu rek, ñu ngi fii tey, suba ñu ngi fee. Moom dañu xamante sama benn kër xarit bu tudd Mansour Diagne. Ñu xamante 5 ans après wala sax 4 ans après, su ma juumul, ñu daal di tase ci benn production bu tudd Jéegu Puso. Ma nekkoon fa, nekkoon acteur principal bi. Moom mu ñëw rejoindre ñu ci projet bi, ñu nekk ay xarit. Bokk tamit Serigne Saliou, ndax moom Baye Fall la te man Serigne Saliou rek laay nooyee. Donc ñu demaat di demaat ba Marodi woo ma, ma ñëw fekkaat ko fa. Donc loolu moo tax sama diggante ak moom du ñu mayante dara. Fu ma ko fekk dama koy ciao.
Mais aussi dañu gis ni bu dul série bi dafa am benn complicité boo xamante ne am na entre yow ak ki nga xamante ne mooy Rita. Ban relation ngeen am?
Question bi su ngeen ko posé lu rek ma jaaxle.
Non, non, seen complicité dafa jaaxal ñëpp tamit. Xool nga leeral loolu.
Rita sama xarit la. Xam nga moom laay wax sànq, dafa am projet yoo xamante ni du ñàkk même kër da ngay am sa frère yoo xamante ni ñooy gën a nekk sa gaañ. Ah, des fois nga jur say doom sax, mais mu am kenn koo xamante ni moom mooy sa xol. Donc Rita sama xarit la, sama complice la. Damay déggante ak moom lu bëri. Su may dem fenn wala dara, des fois ñu daje, parce que sama xarit la, parce que dafa woyof, bëgg lu baax, fonk liggéey. Moo tax ma def ko sama xarit. Moom tamit mu def ma xaritam.
Sa xarit la.
Sama waay la, xarit kese la, sekkuñu dara, sama xarit kese la. Ma leeralaat ko, Rita sama xarit la, sekkuñu dara.
Ok, merci beaucoup.
Merci beaucoup, jaajëf.
Ziar, dama xiif.
Yaa ngi si jaam, naka koor gi?
Waaw, koor gaa ngi nii. Waaw, tàmbali. Waaw, maa ngi woor. Tàmbali nañ ko ci bisimilahi rahmaani rahim, di ñaan Yàlla rek ñu yeggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin.
Amiin. Tey nag di sa bésu anniversaire, ñu gis ni ñëpp ñëw nañ féete ko ak yow, say xarit, say am di jàmm, say mbokk. Nan nga gisee loolu?
Waaw, d'abord damay nuyu ñëpp, di nuyu waa Sénégal, di nuyu fans Soukeyna Nabou Leye, fans Jàngo yi moom bébé, fans Pape Demba mon cœur. Waaw, maa ngi nii Soukey borom ñaari galon yi, ragaluma loolu, awo ñaareel. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen jox seen yéeguwaay yéen ñëpp.
Di sant samay ñaari waajur bu baax a baax a baax, di leen gërëma, di sant sama yaay ju baax bi, sama sëriñ, sama lépp. Di sant aussi Sëriñ Saliou Mbacke, sama xol, sama àddina. Waaw, mi ngi nii, mi ngi nii de, Nabou ngi nii rek. Comme que anniversaire bi moom, chaque année dama daan def programme. Ren nag mu tombé koor gi, te koor gi moom chaque koor dama daan joxe ay ndogu, ma ne ça fait l'occasion, day gën a yokk rek. Voilà, ma génn joxe ndogu yi. Pare nag pour def cant rek spécial Serigne Saliou rek, cant Serigne Saliou, waaw, parce que kooku moom mooy sama xol, mooy sama àdduna, mooy sama lépp. Waaw, nit ku nekk nag am nga ki nga bëgg, nit ku nekk am nga sa sëriñ, te sa sëriñ mooy sa xol. Man nag Serigne Saliou mooy sama xol, moo tax ma jagleel ko sama jour anniversaire daal, waaw.
Alors ñu gis sa jour anniversaire, ñi nga xamante ne ñooy say collègues, ngeen bokkandoo même série boo leen di jouer, ñu ñëw teew, ñoom ñaar ñëpp am rôle bu déterminant boo xamante ne dañ koy jouer ci yow, rôle bi ngay jouer. Loolu ban jugement nga ci am?
Waaw, sant Yàlla rek, parce que man moom nee naa sama àdduna yëpp, ku wàcce boppam, ku ma yëg, man moo ma sonal ci sama vie. Parce que nit amul lu dul, amoo lu dul say nit, amoo lu dul ñi la yëg, te ñaar ñi dañoo bokk ci man. Malgré que bi ñu xamantee yàggul, mais dafa mel ni xamante nañ ay ati ati at, parce que ay Baay Faal lañ, ñu baax lañ. En dossier bi amuñu problème, te dañoo nekk ñoo xamante ne nii man dañoo sori ci man, même bu nekkee bi ñu xamante yàggul, parce que seeni conseil ci man, lu ci mel ni Pape Demba, des fois dañuy waxtaan WhatsApp, daf may conseiller, barki Serigne Saliou, day mel ni bi ñu xamantee yàgg na. Lu baax, erreur sax bu ma ko defee du ma ko wax ci fi ñu nekk, day bàyyi ba ñu wéet wala mu bàyyi ba ñu ñibbi, mu message ma, xam nga ne ma defal li, defal li, jaaral nii, jaaral nii. Jàngoo si la même chose, ah, sorante wuñ, day ñëw ba sama kër toog waxtaan ak man, ñuy échangeante, mu may wan ci àddina lu bëri, ndaxte xam na ne moom góor la te man jigéen laa, te jigéen moom xelam matul, donc day soxla ku koy mottali. Moom tamit la même chose. Ñoom ñaar ñëpp daal vraiment ay Baay Faal lañ, samay xol lañ daal, bëgg naa leen trop. Waaw, mi ngi noonu. Xam nga nit moom nee nañ amoo lu dul say mbokk, parce que lu la doomu aadama yi di seedal ci àll bi, bu la ko say mbokk seedalul rek, c'est nul en fait, zéro la. Te man dama nekk nit koo xamante ne dama yaroo ci famille bu mag, xam àddina, ñu xamal ma àddina. Série nag série la rek, scénario scénario la rek. Nit ku nekk foog naa ne li ngay liggéey da nga ci dem ba jeex, ak ku mënti doon, muy président beeg, procureur beeg, avocat beeg, danseuse beeg, woykat beeg, ñëpp ñoo ci yam. Man dama ne lu may liggéey dama koy jox àqam, jox ko gëddam, parce que sama liggéey la, ci laay ñàkk. Sama kër ngeen ma fekk, gis ngeen ma, man ak sama yaay ñoo dëkk. Aar bi li ma ciy am ci laa koy dimbali, li ma ciy foraatu ci laa koy dimbali. Taxawaalu ma, mën naa ko de, mën naa lu bari, mais sama ngor mayu ma ko, te jomm naa di nekk ci yenn yi di ñëw di ko jox sama yaay. Te lu ma am sama yaay la, dërëm bu ma am sama yaay laa koy jox, donc dama koy teg ci yoon. Métti na nag, des fois dañ may saaga, des fois dañ may wax wax bu ñaaw, des fois dañ may wax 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 bu bon, mais saa su ma yeewoo rek jàkkaarloog sama yaay rek, mu ne ma lay bu soñ, maa ngi lay ñaanal, sama xol day sedd. Loolu noonu yëpp après ay détails lay nekk si man, parce que man moom ku ma xam-xamee ma ay ree. Waaw, liggéey la rek, comme liggéey yëpp, damay liggéey rek. Waaw, parce que j'ai ma famille, te voilà, Yàlla moom nee nañ famille amul taaw amul caat, Yàlla ku ko neex lay tànn def ko njiit. Ma am ay frères yu baax nag, samay frères duñu sigg xool nit. Bu ngeen duggoon fii ci kër gi ba génn, mun ngeen dugg ba génn, duñu leen sax gis. Mais famille bu nekk am na ko ci xaw a tëradi. Man moom maa ci xaw a soob. Ñoom des fois dañ may xool sax di reetaan, wala ñu may xool sax di yëngal seen bopp, parce que dama leen di jaaxal. Mais ñoom tamit seetaan nuñ ma benn yoon. Te tey jii mun naa ne buñ dëngoon rek, man su ma ñëwee damay topp seen tànk. Mais damaa ñëw fekk si ñoom jub, baax, jullite, yaatu, ah, ouvert ba pare xam partage. Donc man ma juddu fekk leen si, ànd ak ñoom ci loolu, ma leen ci remercier bu baax. Mais pour dire vrai daal moom, wax ji moom man garaawul, ay wax yu ñaaw, wax yu métti, amul solo, amul problème.
Foofu laa jëm, dama question posé woon naa ko Dikone jam depuis seen jamono série Dikone. Dañ la xamee si banlieue bi ba tey yàgg na, mais actuellement dañu gis artistes yi nga xam dañuy xaw a siiw ci banlieue bi, surtout actrices yi. Bu ñu xasee siiw ba ñu xamee ne li ñuy njëkk a def mooy dem wuti appartement. Mais tout le temps dama koy wax ne Nabou Leye ak Dikone, depuis lors boo ñëwee seen kër famille nga leen di fekk. Lan mooy secret?
Waaw, mais xam nga famille mooy lépp, yaay mooy lépp. Boo seetloo nga xool nit ku bàyyi yaayam dem dëkki moom kese, la muy am ak fa muy toll, ak nit ka nga xam ne mooy toog ci wetu yaayam, du bokk. Yaay mooy lépp. Man jomm naa Liggéey yor sama xaalis wala jomm naa di feeñ ci télé rek ne man voilà star la, du ma dëkk ak sama famille. Non, jamais de la vie. Sama kër yaay ji ma toog, sama wetu yaay ji, jëkkër moo ma fiy jëlee. Àdduna du yàgg ba ma wuti appartement di dëkk sans sama yaay, parce que man sama yaay mooy sama àdduna. Yaay mooy lépp. Li may wax chaque jour rek, nee naa yaay moo la mën a xamal àdduna ak la ci biir toogaale ko. Yaay nga mën a def toj-toj ci àll bi ñëw mu toogaale ko. Yaay moo la mën a muñal, moo la mën a nëbbal, moo la mën a dencal, moo la mën a teg ci yoon. Kon ñun amuñu suñ seen fay, en fait amuñu seen fay. Pourquoi ñuy nekk ci benn milieu bi dem ba xaw a yëkkati ko tuuti war leen a wan ginnaaw? Man mun naa dem dëkk feneen, weer bu dee ma yëkkati xaalis jox ko sama yaay, mais la may demee di fay ji feneen ma yëkkati ko jox ko ko, ñu bokk fi ñu dëkk, ma koy fay, man moo ma ko gënal. Barke Serigne Saliou, xalaatuma ko. Banlieue laa dëkk, fii laay tiitooroo depuis xale ba léegi, fii laa nekk. Mosuñu ma dégg ci détail, mosuñu ma dégg ci problème. Maa ngi suñu kër, bu ma amee liggéey liggéey ko, sama amul liggéey toog, aw ma xarit, aw ma àndandoo, demu ma dëkk ma. Sama yaay nag moom mooy sama jumelle, mooy sama anti stress, mooy sama xarit.
Nabou, am na solo. Déjà humilité bi bu defee genre réaction ci koñ bi, wane nañ ne artiste nga, waaye yëgoo sa bopp, doon nga artiste boo xam ne yaay Fall. Tey Sénégal, actualité bi ci gën a dominante bokk na ci Louga, benn femme doon accouché par négligence mu décédé. Tey nga doon porteur de voix, ban message ngay wax loolu pour nguuru Sénégal, genre cas yooyu ñu mun ko fee éliminer, parce que jigéen di gis di am doom ñàkk bakkan bëri na fi, te cas yi négligence bi aussi dafay bëri.
Mais loolu yàgg na fi, yàgg na fi, parce que comme ni ñu koy waxee rek, xam nga man moom duma ko nëbb, am naa doom, j'ai une fille. Te bi ma koy am xale bu ndaw laa, à l'âge de 15 ans. Man situation yi ma amee doom rek dafa métti. Damay gis loolu noonu daf may fàttali lu yàgg. Dafa métti parce que mun naa ne man ci benn pantere sax laa accouché, tu vois. Mu nekkoon lu métti. Sama papa nekk, sama papa jour boobu bi mu ñëwee fekk ma, dafa mbëkk bunt yi, dafa jooy parce que fekk ko fi woon. Donc loolu mi ngi fi ba léegi, du fi jug. Léegi nag il faut ñu jéem a jàppale jigéen ñi, parce que jigéen mooy lépp. Jigéen mooy yaay, jigéen mooy mag, mooy rakk, mooy maam. Donc man li may wax, nee naa sans jigéen dëkk bi du dem, malgré que tamit góor mooy tax jigéen am, jigéen mooy tax góor am. Mais tamit ñun comme que góor ñi ñoo ñu ëpp doole, faaw ñu ñuy jéem a gestu tuuti, surtout ci nguur gi, di dimbali jigéen ñi, ñi nga xamante ne seen situation demeewul noonu, ah, ñi nga xamante ne dañoo néew doole, ñu leen di dimbali, parce que métti na tamit nga nekk yaay ëmb 9 mois, ah, di accoucher, décédé, bàyyi fi sa doom. Xam nga xale boobu war a màgg du gis yaayam, métit la, métit la. Magam magam ñun ñii di magum jëmm sax, ñun ñooy xalaat tey jii yàlla na yeex bu suñu yaay demoon nan la ñuy def. Waxuma la xale boo xam ne dafa juddu ba màgg gisul yaay, xam nga dafa métti, te yaay mooy lépp, yaay mooy lépp, waaw.
Ba tey ma retourné ci question bi, parce que nee na banlieue lu ci bëri bu ñu demee ba am succès rek dañuy jóge fii daal di dem ci carte résidentielle yi. Loolu pour yow, est-ce que du complexe?
Non, man moom li may wax chaque jour, parce que man du ma bëgg sax di wax ci yenn wax yi, parce que dama xaw a direct de trop. Mais nit ku nekk ak sa gis-gis fi mu toll. Nit ku nekk ak sa gis-gis fi mu toll. Xëy na ñoom loolu lañu gis ba dem defi ko, mais man fii laa am banlieue, fii laay tiitaroo. Àdduna du yàgg ba ma jug fi, wala bu ma fi jógee tamit ci yeneen circonstance lay nekk, te bés bu ma fi jógee tamit du ma fi gëj, ndax fii laa am. Man sama yaay daf koy wax, nañ génn fii, nañ génn fii, nañ déménager, xam nga, parce que gis ngeen fu ñu dëkk. Mais damay ñeewante sax pour jóge fii dem dëkk feneen, parce que tellement que tàmm naa fii, bëgg naa fii de trop, ba mooy loolu daal. En tout cas banlieue bi la ñu am de, te banlieue bi lépp a ngi fi nag. Artistes yaa ngi fi, ministre yaa ngi fi, xam nga, maire yaa ngi fi, mooy loolu de. Waaw, banlieue dafa riis.
Léegi ku xam Nabou Leye xam ne ci fecc la ñu ñu jékki-jékki gis la ngay jouer série, nan ngay def pour jouer deux rôles yooyu yëpp?
Waaw, lépp rek man dama naan lépp aar la. Lépp aar la, fecc bi aar la, théâtre bi aar la. Destin la nag bu ma war a jaar rek ma nekk ci, di ko sante Yàlla bu baax, parce que xëy na nit di nga yëngu ci leen ni fekk ne am na leneen loo xamante ne yow moom mooy gën a nekk ci yow te mi ngi ñëw ci kanam. Comme xam nga man bi may nekk ci danse, xamu ne woon sax dinaa def série, mais sama papa, sama xarit mooy Aziz Dabala alliance Këlz ak Njool ñoo ma yóbbu woon Pikine Production, ma dem fa def casting, ñu jël ma, ci laa commencé nekk ci série. En plus mun naa ne art don la rek, parce que sama papa mu ngi tudd Thialis Lay, instant yi acteur la sax ci série bu ñu naan Vautour. Moom artiste peintre la, mais mi ngi joué théâtre, donc xëy na lu ma donn la.
Lu ma doon la li mbëri naan xaalisu mbër lañ ma ngénte, man xaalisu aar lañ ma ngénte, ah donc c'est normal.
Bëri dañuy wax tamit ne Nabou Leye femme de caractère la, loolu dëgg la wala?
Waaw, loolu moom dafa nekk ci man te mun naa ne sama yaay laa ko doonoo, parce que dama daan am ay xarit yoo xamante ne bu ñu mësaan dugg suñu kër dañuy ragal a xool sama yaay parce que ci kanamam la nekk. Mais boo duggee ci biir ba waxtaan ak da ngay xam ne kii amul problème, nitu kase la. Te jigéen bu nekk war nga am caractère en fait. Caractère dafa baax ci jigéen. Heure kaf bu jotee kafal fa war reetaanal, xam nga. Mais bul nangu ku la dépassé, bul nangu ku la offensé, bul nangu ku la tuutal, bul nangu ku la suufeel. Waaw, loolu mooy jigéen.
Question, Nabou, dañu gis que ni say début carrière Pikini Production nga ko defee. Bi nga nekkee foofu, tu avais des relations ak yeneen artistes yi fa nekkoon. Mais tey ce jour anniversaire bi ñu fi ñëwee, à notre grande surprise, ah xëy na peut-être ñu ñëw avant man, fekkuñu leen fii. Relation bi dafa continuer wul wala c'est quoi le problème?
Bien sûr, relation bi continuer na, ñu ngi déggante et tout. Xëy na genre dañuy xaar heure cant bi tamit ñu ñëw, parce que ñoom ñëpp wax naa leen ko. Te Pikini Production moom tamit du ma wax tam te waxuma ci ñoom, ah. Muy tonton Aline ak tata Ndeye Lo, ñu baax, ñu ñàkk ki ñaan, ñoo xamante ne tey jii ñoo tax ma dugg ci ñoo yokk tax daal ma nekk ci théâtre bi. Ma leen ci gërëm di leen sant parce que nekk naa fa ba jóge, mosuma fa am problème. Bu ma fa jógee nag damay jàlle ci Marodi. Foofu nag moom, ah ñooñu bu may wax si ñoom sax sama xol day tooy parce que ñu baax a ngi ñoonu, ñu am yërmande, ñu bëgg a jàppale ay nit. Voilà, man jël nañ ma, ma def ak ñoom contrat, vraiment liggéey naa ak ñoom ba nii première saison bi di jeexee, aw ma fa benn problème. Aw ma fa benn problème, ñu nekk ñu baax, ah surtout tonton Cheikh réalisateur, kooku sama tons la, sama xarit la, ah tonton Julie, ah ak tonton Thiandou, maa ngi leen di ziar, di leen bëggee, di leen remercier nag ci aventure bi ma biñ ma dunduloo, parce que dañ ma jàngal lu bëree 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 bëri bëri loo xamante ne xëy na nekkagul woon ci man, def nañ ko ci man. Donc loolu yëpp c'est grâce à Mourodi, ah ak tonton Mass ak Adja Ndour, sama xarit bi, ah élément Serigne Saliou bi, sama mbokku taalibe bi. Yéen daal yal na leen Yàlla defal jàmm, kontaan naa ci yéen ah.
Fi may jeexale man, xam nga man comme banlieue laa, damay ñëwaat ci banlieue. Tey aar bi wax nga ko, fi nga jógee yàgg na ba ni nga egsee fi nga egsi. Mais tey lan ngay wax sa rakk yu jigéen ñi nga xam ne bëgg nañ aar te gars yu mel ne Gallo, ñoom Assane ñu ngi ci kii bi di leen nax?
Waaw.
Promotion canapé yooyu, lan ngay conseillé sa xale, sa rakk yooyu di ñëw di ñëw quoi?
Xam nga liñ naan loo xaar rek mu fekk si la. Dara jarul yàkkamte. Parce que yow loolu nga noonu, loolu noonu nga dem def ay promotion canapé ba am ci ba commencé see tourner, sa destin la de. Mais boo toogoon xaar ko, loolu du la ci fekk, day ñëw. Parce que man tourné naa série, toog presque 3 ans, xaw ma 4 ans, doog a tourné waat série. Léegi man bu ma yàkkamti woon ba def loolu noonu, c'est nan laa ko mën a waxee sax, dafay trop tard quoi en fait.
Ma dagg la, ma seede ko ci nawet bi, ma lay fekk fii ci ndox mi. Ma ne la depuis di ko gisuñ la, da nga ne ma maa ngi toog di xaar te léegi mu ñëw bu soobee.
Voilà, loolu la, dama toog di xaar rek, nañ xaar rek, bu ñu yàqamti dara. Gis nga nit moom, ah lépp lu Yàlla bind ci sa jëbi, lépp luy nekk sa destin, allah kulli ali da nga ciy jot. Donc dara jarul yàqamti. Man de, ah man yàqamtiwu ma sama dara. Lu ñëw rek damay xam ne waaw, fii la war a ñëwee, fii la war a amee, nii laa koy dundee, nii laa koy doxalee, jeex na, voilà.
Merci beaucoup.
Merci, maa ngi leen di sant di leen gërëm, di sant Jàngo ak Pape Demba. Jàngo borom ndulli yi, maa ngi koy sant di ko gërëm. Pape Demba borom sukkay je t'aime, maa ngi koy sant di ko gërëm, moom bébé. Dafa Yàlla nag daf maa bàyyi dem ci jaari, waaye bàyyi nga ko jongo ma, bàyyi nga ko jonge, waaw.
Doo sant sa xarit Wally Seck?
Waaw, tubaarikàlla, ah waaw, maa ngi koy sant Mariasine, ndax moom tamit vraiment c'est la première fois ma liggéeyal ko, tournel naa ko, mais dafa def geste bu rafet. Dañoo pare mu fay ñu, moom sax jëluma ko gaa, mais ki ma jël daf ma fay ba pare ma yëkkati chèque jox ñu ñun danseuse yi. Te loolu teraanga teraanga rek la, man ku ma defal teraanga dama koy wax. Maa ngi koy sant di ko gërëm, di sant nag sama papa Youssou Ndour, parce que tey jii nii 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 fu ma mën a yegg rek ci art bi moom bokk na ci. Voilà, parce que moom laa gis ci artiste tamit boo xamante ne ak foo mënti dem, fu mu la mënti yóbbu, ci condition yu baax la lay teg. Père Youssou ak sama papa Omar Gueye, maa ngi sant waa orchestre Youssou Ndour yëpp, mais moom mention spéciale parce que sama papa la aussi. Donc dama koy ñaanal gudd fan ak wér, ah waaw, yaa Yàlla yokk taxawaayam, gën a wéral baat bi. Ku baax a ngi noonu, ku ñàkk ki ñaan a ngi noonu.
Ah waaw, ñu ngi waaj, ñu ngi waaj. Man moom wax naa ko ñëpp moom. Man ci Youssou Ndour laa fixé. Danseuse yu Youssou Ndour laa. Malgré que nag moom nekk na nit koo xamante ne dafay bëgg nit di liggéey, dafay bëgg ku koy liggéeyal di liggéey. En dehors nga nekk ci moom sax, dafay bëgg ngay liggéey, moom loolu la bëgg. Donc man ku ma soxla dama lay liggéeyal, mais ba ci fi may liggéeyee, fi may tourné sax, bi ma demee dama leen ne man danseuse Youssou Ndour la, moom laay feccal. Parce que gor su nekk gor nga. Waaw, mooy sama papa daal, man maa ngi ci moom. Waaw, mi ngi noonu. Ci Rita Mbalaga la, waaye am na koo xam ne du amati Rita Mbalaga.
Kan du amati Rita Mbalaga?
Kon nag ñi ngi ñëwoon fii ci Thiaroye, nekkoon ci anniversaire Nabou Leye. Ku xam Nabou Leye nag, daanaka képp koo xam ne dégg nga ay waxu Nabou Leye, wala ngeen di fréquenté, wala ngeen di toog, sama yaay la lay wax. Tey ñu toog ak nag ki nga xam ne moom mooy yaayu Nabou Leye. Yaay booy, buñ la ginnaaw buñ la lumee pare, buñ la laajoon kan mooy Nabou Leye?
Ah, asalaamaaleykum. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla jàmm, salaam, wér, sutura ak teraanga, barke Seydina Mohamed. Ah, Nabou sama doom la, muy benn bu jigéen rek nag. Waaw, sës nag ci man rek nag, taxawuma wallaay, côté bu nekk taxaw na ma ko, sàmm ma, dëgg Yàlla, fonk ma. Waaw, lu ma bëgg moom la bëgg, lu ma bañ loolu la bañ, lu ma neex rek moo ko neex, lu mu yor maa ko lekk, lu mu yor nag man la ko jox. Ma koy ñaanal Yàlla jàmm, salaam, wér, sutura, teraanga, di ko ñaanal bu Yàlla lafal ko cat bu aay ak bët bu aay ak làmmiñ bu aay ak xel mu aay, di ko ñaanal Yàlla may ko yokkute ak ndam ci barke Seydina Mohamed. Sama doom yëpp nag ñoom ñoo baax, taaw ba ci moom ba ci caat, ñoom ñëpp a baax, ñoom ñëpp ma teg sama place, ñoom ñëpp ñoo ma bëgg. Waaye nag moom muy jigéen raw ci nag, sës ci man rëkk nag, taxaw ma lool nag, taxaw na ma trop. Ma koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla jàmm, salaam, wér, sutura ak teraanga ak yokkuteeg ndam ci barke Seydina Mohamed. Lépp lu mu dëkk Yàlla na ko daan, lépp lu mu dëkk Yàlla na ko daan. Waaw, Yàlla bu mu gis dara lu mu ragal. Fonk na ma, bëgg na ma. Mënoon naa dem wuti appartement dëkk feneen, waaye dana fi sama yaay nekk fa laay ne, sama wetu yaay fa laay toog. Lu sama yaay bëgg loolu laa koy defal, lu ma bañ, lu mu bañ ma bañ ko, lu mu bëgg ma bëgg ko, lu ne la may defal. Daaw jéeg gis nga matériel yi appart moom moo ma ko jëndal, moo ma jëndal lal, armoire, coiffeuse. Sama anniversaire, chaque année sama anniversaire lu nekk lay def ci man. Waaw, moom magam yëpp nag ak rakkam, wax dëgg Yàlla. Ma leen di ñaanal ñoom ñëpp jàmm, salaam, xéewal, wér, sutura ak teraanga, bu Yàlla lafal leen cat, musal leen ci seytaane, musal leen ci ndog-ndog, musal leen ci ñaaw teef ci barke Seydina Mohamed ak njaboot gépp nag.
Yaay booy, tey nga am doom bu mel ne Nabou Leye, muy tourné ci série boobu di Emprise, nga xam ne tey sénégalais yëpp ko xam, sénégalais bu nekk nag ni ñuy interprété nit koo xam ne dafa siiw, yow ngay dégg loolu ba pare doon yaay, naka nga koy dundee?
Dund ko ci mbégte nag, dund ko parce que damaa xam li ma jur, dama ko dund ci mbégte. Théâtre bi moom théâtre la rek, rôle la rek, luñ la joué loo rek loolu ngay def, mais du fekk mu nekk sa jikko. Luñ la joué loo rek, rôle bu ñu la jox, man maa ko njëkk ci aar, rôle bu ñu la jox moom rek ngay joué, mais du fekk mu nekk sa jikko. Dinañ la jox rôle boo xam ne du nekk sa jikko. Waaw, liggéey la rek, liggéey la, liggéey la rek comme liggéey yëpp.
Waaye comme sànq li nga junj ko sa biir ay wax, parce que tey gis naa Nabou fi mu àgg ci aar, daanaka fi mu àgg ci fecc, dem bay feccal artiste bu toll ne Youssou Ndour, di feccal Wally Seck, joué ci série boo xam ne mën naa ne tey bokk na ci série yi ñu gën a seetaan ci Sénégal, waaye ba tey dëkk ci banlieue bi, di fi yeewoo, di fi jóge, di dem tournage. Bari na ñoo xam ne Nabou moo leen féete kaw ci aar, waaye biñ génnee tuuti, ñoom dañoo génn banlieue bi dem dëkk ci yeneen cité yi.
Dëgg la, dëgg la, mu bëgg nag banlieue bi nag, waaw, bëgg ko lool nag ci xolam. Nee na lu ma am ci banlieue bi moo tax ma am ko, kon boog damay fonk banlieue bi. Waaw, dafa fonk banlieue bi. Waaw, dafa fonk banlieue bi, wax dëgg Yàlla. Waaw, mënoon na dem luyee ji feneen, nekk ci leneen, mais defu ko. Affaire bi jom la rek ak fulla ak fayda, jom ak fulla rek ak fayda. Tubaar fakàlla, macha Allah, jom la rek ak fulla ak fayda. Ko ñaanal Yàlla lafal ko cat rek, yokk ko nag, may ko ndam, lépp lu muy séntu ci aar bi Yàlla na ko Yàlla may ci barke Seydina Mohamed.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Mais papa, yow nga ne bu kenn xool moor bi, nga ne bu kenn xool meer bi, ah.
Bu ko kenn xool kay, bul xool, bu ko kenn xool de.
Man sama caméraman bi mi ngi xool meer bi de.
Bu ko xoolee mu door ko bal de.
Door bal.
Waaw, lu leer.
Ah.
Kii moom.
Ah.
Bu ko kenn xool. Yaay Faal.
Yaay Faal.
Waaw. Nabou moom.
Léegi yow looy wax Nabou, papa?
Nabou kay man dama koy ñaanal rek, parce que Nabou sama Nabou la man, particulièrement man. Waaw, suma ay complice la ñu man ak moom quoi. Vraiment suma waay la, am na fu ma féete.
Waaw, même sax mère bi sax buy déconné sax man lay àndal. Waaw, lu leer. Waaw, ak lu mu bëgg-bëgg yaayam moom. Non, elle est toujours derrière moi. Waaw, moom kay ca kaw ci kanam rek vraiment.
Tey aar bi mu dugg muy métier bu xaw a doy waar, surtout maa ci jigéen, yow loo koy wax?
Non, moom xam nga moom aar bi moom c'est toujours comme ça, day am ay revers quoi, comme ni ko yaay ji waxee rek. Bon, nit ñi ñu lay gisee ah ak réalité bi ngay dund, bon, ñi nga nekk rek ñoo la mën a xam. Voilà, mais nit ki nga xam da lay xool nii rek, gis la nii rek, moom du mun a comprendre quoi, da lay juger rek comme ça. Waaw, noonu la. Mais fekk na moom nag ah moom melul noonu quoi. Vraiment mi ngi toujours ci booru yaayam, yaayam la gëm, yaayam la bëggu, yaayam lay toppatoo. Waaw, vraiment.
Jërëjëf papa.
Jaajëf waay ñoo.
Papa, maa ngi lay ziar.
Ñu ngi delloo ziar, ñu ngi delloo ziar.
Ñu ñëw fekk la fii ci anniversaire Nabou Leye, comme yow yaay seen kilifa ñoom ñëpp. Tey ginnaaw buñ la nuyoo ziar la ba pare, ñu fekk la fii tey, buñ la doon wax nga wax ñu tuuti ci seen doom ji di Nabou Leye, loo ñuy wax?
Nabou Leye de, lu tax ma bëgg ko, dafa bëgg yaayam ba pare nag respecté papaam ji. Lu mu am ñoom ñoo ko moom. Franchement parler, te xale su bëggee ay waajuram rek, yow soo dee nit soo ko gisee ba xam ko rek da nga ko war a bëgg. Loolu moo tax bu mu nee ma tey damay anniversaire, dama am naqar sax, mais dama teg foofu yëpp ñëw si anniversaire am. Yàlla xam na ko, dafa bëgg ndeyam, parce que man xale bu bëgg yaayam rek dama koy bëgg. Waaw, parce que waajur moom mooy sàmm njabootam, lu ma ko ñaanal rek day am.
Parce que li ngeen wax li koy firndeel mooy sànq damaa dem ci maire yi ci koñ bi, fekk leen ñu toog, ma leen di tooñ, man leen yéen maire, dégg naa Nabou Leye bu leen rombee du nuyoo, maire yi dañ maa bëggoon a dóor ñoom.
Waaw, kooku dëgg la, bilaay. Yenn temps yi bëccëg du ñuy toog fële di waxtaan. Waaw, day toog ba saag jënd ay boisson rek ñëw indil ñu ndeysaanam. Bilaay bilaay, xol bu baax la yore, macha Allah, macha Allah. Yàlla na ko Yàlla lafal cat rek, yàlla na ko Yàlla lafal cat te iir ko. Waaw, yàlla na ko Yàlla lafal cat te iir ko vraiment.
Amin papa.
Waaw kay, jërëjëf.